هديات نال بقول الرسول المصطفى رتابا صلى عليه كل ساعات من المناقب ما لا ينتهي قلم ولا لسان بخط أو حكايات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. وأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي نار حامية.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره. Yonent bi Yàlla bu tedd bi dafa wax ne ku gëm Yàlla te gëm bis bu mujj ba bum lor dëkkandoom.
Papa, maman, je vais étudier. Je vais aller, je vais aller étudier à l'école. Papa, maman, je vais étudier.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki taalibe yi, bokki jullit yi, Sëriñ Maxtaar ñu ngi leen di siyaara ci turu Cheikh Abdoul Fattah moom Cheikh Mamadou Fadil, waaye moom it mi ngi leen di siyaara ci turu Cheikh Abo moom Cheikh Mamadou Fadil, waaye Cheikh Abo it mi ngi leen di siyaara ci turu Sëriñ Sidi Maxtaar, Sëriñ Cheikh Matilay. Dama ñëw ci turu Cheikh Abdoul Fattah, waaye bi ma jógee ci turu Cheikh Abdoul Fattah it dama jaar ci jëwrinam Sëriñ Ahmadou mi nga xamante ni bi mooy jëwrini pàkk bi. Yàlla dogal na barki démb bi ngeen waree ñëw ci sëriñ bi, woo na ma téléphone ngir ñu waroon a daje ca sëriñ ba, ñu waxtaane bis bi, waaye nekkoon ci yeneen ndigal moo tax ma xawoon a yéex a ñëw ba ngeen a génn rek ma ñëw. Waaye teewul nag démb ci suba la ma sëñ bi woo jox ma waxtaan ak man ci bis bii ba noppi, carte bu ngeen ko joxoon mu joxaat ma ko, ma nga nee ci oto bi, ne ma dana xat waaye lu ci mën a am bu subaa ca ngoon naa ñëw teewal ko ci bis bii nga xamante ne bii ñu ngi koy tudd di tudd Cheikh Ahmadul Fadal. Ndax Cheikh Abdoul Fattah lépp loo xamante ne bii ñu ngi koy tudd di tudd Cheikh Ahmadul Fadil, loola yëfama, rawatina lu jëm ci wàllu njàng, lu jëm ci wàllu diine. Kon bu ngeen amee pas-pas bu rafet bii ci Cheikh Ahmadul Badawiyu, ci góorgóorloom, ci njàmbaaram, ci diine ji ak ci yoon wi, Yàlla dogal na keroog bi ñu waree ubbi daara ji fii, man mii ci ña àndoon ak moom def fi am ngont ca la bokk, ak samay waajur Sëriñ Mamor moom Cheikh Mamadou Fadil, ak Sëriñ Abibu moom Cheikh Mamadou Fadil, ak Sëriñ Cheikh Abi moom Cheikh Mamadou Fadil, ak ñeneen ak ñeneen ñu ñëw fi def fi ngont lu jiitu ñuy ubbi daara ji. Kon Cheikh Abdoul Fattah sant na leen bu baax, gërëm na leen bu baax, waaye mi ngi leen di soññiwaat bu baax ci lii ngeen xamante ne bi yéen a ngi ci, ndax jàngale dafa metti, waaye nag lu baax a baax la ba tax suñu borom wax, suñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ki gën ci yéen mooy ki nga xamante ne bi xam na alxuraan ba noppi di ko xamle.
Waaye yéen yëmu leen ci xam alxuraan ba noppi di ngeen ko xam, di ko xam ne di ngeen ci dolli nu nit di séparer diineem ca na muy pratiquer la ko Yàlla digal, ci diggante lam ko digal ak lam ko tere. Kon sant na leen bu baax, gërëm na leen bu baax, di leen xamal ne sant na Serigne Ahmadou, sant na ko bu baax ca weesu woon, waaye sant na ko ci yii yu teew, waaye mi ngi koy sant ci ñu digbal dëgmal. Ndax kenn ku ne xam ne ne ren jii waajtaayu Kazu Rajab gii am na nu mu doxee noo xamante ne bii mu engagement am. Keroog bi ñuy njëkkee woote ko Cheikh Abdou Fatah di ci waxtaan ci waajtaayu Kazu Rajab gi, muy xamal nit ñi moom Cheikh Abdou Fatah mi Cheikh Abo dénk waajal màggalu Kazu Rajab gi, daa woo Serigne Ahmadou ba mu ñëw, mu xamal ñëpp ne leen mboolem luy communication ci waajtaayu màggalu Kazu Rajab rek teg naa ko ci loxol Serigne Ahmadou. Daan na ko: Serigne Ahmadou, damaa bëggoon ngeen xool yéen lan ngeen soxla ci wàllu bit seen ci wàllu seen communication boobu. Serigne Ahmadou ne ko: Mbakke, lépp luñ ci war a def maa koy def addi Cheikh Modou Fadal. Kon ngeen xam ne kon Serigne Ahmadou mi ngeen àndal yemut ci samp ay daara rek ngir jàngale alxuraan ak diine, waaye da ko boole di liggéeyal Cheikh Modou Fadal ci ëttub Cheikhul Khadim ngir yaatal diine ji bu wóor a wóor. Ndax man fii may wax ak yow rek xam naa lu baree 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 bari loo xamante ne bi dugg na ci wàllu communication màggalu Kazu Rajab ci lu jóge ci poosam, loo xam ne bu ma leen ko waxoon ngeen ne wër jàppoon nañ ne du egg si foofu. Kon xam nañ ne daara ju mel nii bu ko Sëriñ Ahmadou sampee, defu ko ngir dajale xaalis, ndax bu ko defoon ngir dajale xaalis du wutaat jëlaat ab xaalis si boppam di ko defaat ci lu mel nii. Kon yéen parents yi nga xamante ne bi seen doom mi ngi fi, ngeen jàppale jàngalekat yi, waaye ngeen jàppale Sëriñ Ahmadou ba lépp loo xamante ne bi war na parent ci doomam, waaye war na parent ci ka koy jàngal, ka koy yaral ay doomam, tegal ko ci diine ak di ko jàngal, lépp lu leen ca war ngeen def ko seen kamtalaay kàttan. Doonte li ngeen bëgg lépp mënu leen ko amit nag, ku nekk def masta taxtu. Ñoo ngi ñaan ci barke Cheikh Modou Fadal, ci barke Cheikh Abdou Fatah mi nga xamante ne bii moom ngeen tudde bis bii te mu ñor ko lool te neex ko lool, lépp lu ngeen ci séentu yàlla na ngeen gis ci lu kawe njort. Te képp ku fi jàngu araf yàlla na barkeel, képp ku fi jàng alxuraan it yàlla na barkeel, ku fi jàng leneen ci wàllu di àdduna it yàlla na barkeel. Ñoo ngi ñaan daal ci barke Cheikh Mamadou Fadal, lépp lu ci waay séentu ci diine ji wala nga di ko séentu ci njàng mi wala gu mën a doon, suñ borom defal la ci tawfeex ak ndimbal ba nga dajee ceeg lu kawe sa njort. Ñoo ngi jégalu bu baax, ñoo ngi jégalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, di ci jiital sunu kilifa gu baax gi nga xam ne ndaje mi ginnaaw suñ borom moo ko sabab, muy Sëriñ Ahmadou Badawi moom Cheikh Mamadou Fadal. Ñu ngi koy ziyaara bu baax, di jël tam suñu nuyoo ak suñu ziyaar di ko teg ci loxo mu jottalil ñu ko Sëriñ Abdul Fatah ak Sëriñ Abo ak mboolem njabootu Sëriñ Fàllu gépp. Di nuyu baax tam ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi teg ci barab bi ñuy xamle, te ki ko jiite di Sëriñ Maxtaar ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal. Di nuyu itam waajuru donga yi ak donga yi fi teew yépp, di leen ziar, ak ustaas yi nga xam ne dañoo bàyyi ko ci yeneeni école ñëw teew ci bis bi nga xam ne dañ ko jagleel Cheikh Mamadou Fadal. Xam naa am nañ ngànt ci liñ bëggoon ñu mën koo defati, ngir bu sëriñ bi xasee ba teew rek te xamuñ fu itte yi toll, te nekk ci waajtaayu Kazu Rajab, lu doon ci ñun ay teggin ñu di ko téye. Kon liñ bëggoon a wax lépp lu ci bari dañ koy dagg, xanaa rek xamle tuuti rek ñi nga xam ne ñoo fi teew te seeni doom nekk ci daara ji di fi jàngee. Ñu xam ne sëriñ bi nga xam ne moo taxawal daara ji ubbil na leen buntu yiw ak xéwal bu yaatu boo xam ne sunu xamee ni mu toll dana leen jaral lu nekk ngir ñu mën a jël seeni doom indi leen ci daara ji tañ sax fi. Ndax xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom bi muy sanc ab dëkk, sancul dëkk boo xam ne pour commerce la, sancul dëkk boo xam ne pour sàmm la, sancul tam dëkk boo xam ne ngir bay la. Dane su ma doon commerce damay dem Ndar wala Ndakaaru, su ma doon bay dem Saalum, su ma doon sàmm tam jëm fële ca boori daaraak yooyu fa pël ya dëkke. Waaye maa ngi samp dëkk boo xam ne li tax ma samp ko mooy Fexe ba nit di fa mën a gindeekoo, di fa xame lu koy méngale ak di ko jegeel boroomam. Am na sax ci aw bayit woo xam ne tënk na ci daanaka lim bëgg lépp ku ko fi nekkee. Loolu yi mu wax ne: "Ad'uka an taj'alahu daara tuqa wal ilmi wa diini wa daara lirtiqa." Loolu daanaka tënk na li Sëriñ Tuubaa bëggoon ci dëkk bi lépp. Mooy maa ngi ñaan Yàlla mu may ma barab boo xam ne dañ fay ragale Yàlla, barab boo xam ne tam dañ fay jànge, di fa xame, di fa jëfe tam lañ jàng ba xam ko. Moom la Sëriñ Tuubaa ñaan borom, muy dëkk bii di Tuubaa. Dëkk bi ci boppam tam daara rek la ko sëriñ bi tuddee. Nga xam ne kenn ku ne sa kër, yow ba nga ko jàppee muy kër tam, mi ngi ci biir daara yi sëriñ bi. Te sëriñ bi dara ñoru ko fi woon lu may jàng ak jàngale. Mbooleem tam njabootam gi nga xam ne ñoom la fi njëkk a dëxal, ndax moom Yàlla daf koo nattu, lim fi nekk bariwul. Waaye ba mu fi bàyyeekoo dafa tànn ay mag ñu ko doy, ñoo xam ne moo leen jàngal, yar leen, indi leen ci barab bi, ñu wuutu ko ci lim waroon a def. Mu waxal boppam tam ne su fekkoon am naa li ma gënal, damay nekk Tuubaa di jàngale, waaye nattu yi ak tiis yi ak tubaab bi ak ni mu ragale sama mbir ba tax mu génne ma, tax na mënumaa sax ci barab bi di jàngale, waaye loolu képp laa fi bëggoon. Waaye teewutoon mu sàkk ay kàngam yoo xam ne daf leen a bàyyi woon ci barab bi, ñuy jàngale lu jiitu sax muy ñëwaat Njaareem. Bi Yàlla dogalee mu dox ba egsi Njaareem tam, sàkkaat na ñeneen ñoo xam ne daf leen fee indiwaat. Ginnaaw ba sëñ Abdourahmane sosee daara jaak ñi fi jaar ñëpp, ba egsi ci sëriñ Chouaïbou boog, sëñ Abi boog, ñi leen wutu ñëpp ci jàng ak jàngale. Ñooñu ñëpp tànki Sëriñ Touba aku bëggam lañ doon xeñtu ba tax ñu taxawal loolu yi ñu taxawal. Jëmm ji nga xam ne nag tey moo nu fi dajale, muy Cheikh Mamadou Fadal radiyallahu anhu, moom itam xam ngeen ne liggéey yi mu liggéeyal Serigne Touba liggéey yu yaatu la, yu baree bari yoo xam ne xajul ci jotaay bi ñu wax ko. Mooy fexe ba taxawalal ko li mu gënoon a bëgg, muy jumaa ji, àggale ko, def ci itteem. Waaye ci gàttal, bi jumaa ji àggee, Cheikh Mamadou Fadal xam nga mu xamoon Serigne Touba ni ko jàng ak jàngale ñore, dafa tax mu taxawal ci biir jumaa ji ab barab boo xam ne dafa sànk ab jàngalekat bu xereñ, bu am xam-xam, bàyyi ko foofee ci biir jumaa ja. Képp koo xam ne ci doomi murit yi wala doomi kilifa yu baax yi jàng na alxuraan ba mokkal ko, ñu yóbbu ko ci biir barab boobee, mu di fa jàng la nga xam dafa jëm ci xeeti diineem, la mu fa war a jàng lépp mu jàng ko fa. Ba néew na lool ci biir dëkk bi boroom xam-xam yi ñuy dégg ñuy wax ak doomi kilifa yi, néew na ci ñoo xam ne jaaruñ ci biir barab boobu yi nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Fall sàkkoon ci biir jumaa ji, ñu doon fa jàng ak di fa jàngale. Kon nag xam nañ ne ñoom la seen waajur yu baaxee nekkoon Cheikhul Khadim rek, loola la ñuy dëgëral jamono ju nekk di ko taxawal. Te loolu tam day lu am solo loo xam ne dafa mun la ñàkk, ndax xam ngeen ne doomu aadama bi ko suñ borom subhaanahu wa taala bindee ngir mu war a nekk ab jaamam, jaamu googu mu ko war a jaamu, jaamu gi daa munta yéwén te teguwul ci ab xam-xam. Moo tax sax jàkka li muy baax baax, bala nu koo taxawal, li suñ borom digle mooy nu taxawal daara ba pare. Ndax daara joojee ñi ñu fay formé, di leen fa jàngal, di leen fa yar, su ëllëgee ñoom ñooy jiiti jàkka yi, ñooy jiiti jumaa yi. Waaye mboolem taalibe itam ku ci am lu la lënt ci sa wàllu diine, ñoom ñoo la ci war a yee, jàngal la ko, wax la ko na nga ko war a xamee. Kon nag ñoom seen waru gar la, ndono loolu yi nga xam ne moom la seen maam yoroon, jële ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, seen waajur yi donne ko ci Serigne Touba, ñoom ñu donn loola ci Serigne Touba. Te Serigne Touba ñaanoon boroomam: "Zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu." Sët yooyu nag bokk na ci seen warugar ñu fexe ba mission boobu nga xam ne moom la Serigne Touba porté woon di ko woote, ñu fexe ñoom itam ba jàllale ko ci génération yi nga xam ne ñoom la ñu dajeel. Loolu yi nag dafa mel ni Serigne Ahmadou Badawi mi nga xam ne moo taxawal daara ji, taxaw na ci taxawaay boo xam ne taxawaay bu rëy la. Ndax xam ngeen ne jàng fi àddina toll léegi, nit ci boppam rek, nit moo mënatut sottal dara ci lu dul ak xam. Fi àddina toll léegi, nit mënut a sottal dara ci lu dul ak xam. Waxuma la sax xam ngir jaamu sa borom, waaye xam rek ci àddina, nga xam ne tey tukki rek boo ko doon def, tukki rek boo ko doon def, dem ba aéroport, moom sa bopp rek ci la nga war a def lépp nga mën koo defal sa bopp, ci remplir say dossier ak lu ne demee yépp, loola rek su ko nit xamaloon boppam man koo def rek, sag bi mu doon kenn xamul nu mu toll. Waaye nit koo xam ne mën ngaa génn dox ay kilomètres, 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 dem ay réewi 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 réew, waaye lépp loo bëgg a def dañ la koy defal. Loolu yaakaar naa kersa la, gàcce la, rawatina ci ku ñuy tudd Sëriñ Tuubaa. Moo tax Tam bi àddina di dox, di dox, di dox, bañ xam ne njàng ak àddina dafa ubbeeku, façon ubbeeku boo xam ne tey alxuraan dëgg la mooy baasu lépp, ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ci Masaalik ne mbooleem xeeti xam-xam yépp ñu ngi tëmb ci biir alxuraanul karim. Waaye nag teewul mbooleem yeneen xeeti xam-xam yi nga xam ne àddina daf ko soxla, xam-xam yooyu itam murit yi wax dëgg Yàlla war nañ cee sóobu. Ndax ci jamonoy Sëriñ Tuubaa sax radiyallahu anhu, loolu tubaab yi mas nañ ko proposé Sëriñ Tuubaa, njàngale mii mas nañ ko proposé sëriñ bi, te Sëriñ Tuubaa sax ci ay gëstu yu leer gàntu wutoon. Waaye dafa laajoon ku ñuy wax Sëñ Mbàkke Buso ak Sëriñ Abdourahman, ginnaaw ñoom ñoo ko féete woon ci wàllu xam-xam, lu ngeen xalaat ci li tubaab yi wax? Wax nañ ne Sëñ Abdourahman moom dafa gàntal, ñenn ñi wax nañ loolu. Waaye Sëñ Mbàkke moom dane ko su fekkee mën nañoo fexe di contrôler suñu njàng, ña ñuy jàngalal suñuy doom, ñu mën di leen xool, xam lan lañ leen yare, xam lu ñuy jàngal suñuy doom, nga xam ne suñu jàngee ba pare mën a ñëwaat ci ñun, ñu xam liñ def ci ñoom, su boobaa wàññiwul dara. Te loolu dafa mel ni rek mooy lii Sëriñ Ahmadou Rafa def, ndax Sëriñ Ahmadou Badawi def. Ndax man seetlu naa bu baax a baax xale yi nga xam ne dañuy jàng tubaab te dëkk Touba ak Mbàkke, te seeni waajur am choix bi bëgg ñu jàng tubaab, suñu jógee Touba dem Mbàkke dañuy am benn complexe bu doy waar. Ndax liy indi loolu mooy dañuy dem foofa fekk xale yi di sol beneen solin boo xam ne loolu nekkutoon seen culture ak seen aada fii. Suñu demee nag ñoom complexe bi da leen di dugal ci ñuy sol la gone yooyu di sol. Waaye bu nu ko solee xam nañ ne loolu warta mën a dugg Touba ndax dañ ko fiy tere te dafa dàqoo ak yaru Serigne Touba. Waaye dañuy mujj obligé ngir wut ñaari solin. Genn solin gi dañuy sol solin gu méngoo ak solinu tubaab bi, geneen colin gi dañuy sol solin gu méngoo gu murit gi. Suñu nekkee biir Mbàkke mel ni waa Mbàkke, suñu ñëwee bay duggaat Touba nag su meekuwaat sol la waa Touba bëgg. Donc kon am na complexe bu am boo xamante ni bi su fekkonte ne dañoo téye suñuy doom di leen jàngal ba pare di leen yaral suñ bopp, di xool nañ leen di jàngale, di xool nañ leen di yare, te du tee ñu mën a am xam-xam bu ñu bëgg am, du wàññi dara, te liñ bëgg danañ ko mën a am. Waaye su fekkee ne mbir mi faaw ñu jéggaani ko, mënuñ koo ñàkk, ba pare nag fan koy wute ji, buñ fa demee danañ fa fekk ay aada, danañ fa fekk ay culture, danañ fekk ay doxalin yoo xam ne xale yi ñoom faaw ñu copier loola, ndax gone lépp lu mu yàgg a gis faaw loolu jeexital ci moom, lu dafa indi problème. Moo tax lu mel nii man ci samay xalaat nag laa wax, lu ñu war a yaatal la bu baax a baax a baax a baax, ndax xale yi nga xam ne ñoo fi jàng lu jiitu sëriñ bi di ñëw, tari nañ fi alquran ju rafet joo xam ne kenn mënu ko critiquer ci benn fànn. Jàng nañ fi ay hadis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yu am solo, waaye itam indi nañu dénkaane Sëriñ Tuubaa yu am solo. Donc ñett yooyu dara mënu koo génn, te teewul am nañ dara ci loo xam ne seen mbiru àddina mën nañ ko ci yéwénal. Te ci kanam incha Allah xale yi nga xam ne ñoo nekk ci classe français bi suñ ñëwee incha Allah loolu danañ ci mën a indi loo xam ne lu baree bare la. Kon yu mel nii dafa nekk loo xam ne lu am solo la, ndax yéen ñëpp seen doom yi nga xam dañuy bàyyi koo fii ci Ndindi, Serigne Fallou sosoon ko te Serigne Touba digaloon ko mu sos ko, ñooñu suñu ñëwee ci école bii, doomi Serigne Fallou yor responsabilité école bi, da leen di leer na yéen ñoom li ñuy jële ci école bi du mën a dàqoo mukk ak li Serigne Fallou doon jàngale, li ñuy jële ci école bi du mën a dàqoonte mukk ak li Serigne Touba doon jàngale, te danañ ci mën a amaale xam-xamu àddina boo xam ne xam-xam boobu dana leen mën a yee, waaye dana leen yóbbu feneen foo xam ne fu soree soree lay doon. Kon lii dafay initiative bu am solo boo xamante ni bi mbooleem ñi nga xamante ni bi dañu am kàddu, am doole, am man-manu mën a jëf lu toll nii lii sëriñ bi jëf, defe ko nii mu ko defee, ñoom ñëpp war nañu def liggéey boo xam ne liggéey boobu la. Kon loolu lu am solo loo xamante ni bi ñu ngi koy saluer bu baax a baax, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Ñu ngi ñaan tam sëriñ bi nga xam ne moo xalaat xalaat bu mel nii te bokk ci sëti Sëriñ Tuubaa yi, bokk ci ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañ, ay référence lañ yoo xam ne ñu ngi leen di déglu ci dëkk bi, xalaat yi ñu fexe ba lawal ko ci yeneen gox yi nga xamante ni bi dañoo mel ni Ndindi, nga xam ne daanaka boo demee da nga fay fekk rek dëgg la ña ngi fay jàng, waaye système ba nuy jàngalee daara la, te daara mbirum Sëriñ Tuubaa la. Waaye nag ñi xam ñëpp xam nañ ne daara yi am na tuuti ay problème, ndax su fekkonte ne ñiy jàngale ñëpp dañ leen di tàggat ba ñu am dimension ak qualité mën a jàngale njàngale mi Sëriñ Tuubaa doon jàngale, mën a jàngale alxuraan ni ñu ko war a jàngalee, xam sart ya, ba pare am condition yi ñu teg xale yi ba duñu am problème yi ñu war a am, su boobaa dara du ci nekk. Waaye su fekkee ne léegi ku jaaxle rek da ngay mën a dem taxawal sa mbaar jàngale, ña ngay jàngal mën naa am sax dëgg-dëgg lañ waroon a xam duñ ko xam, nañ leen war a protéger, nañ leen war a jàppale, seen wér-gu-yaram, seen set, dara du ci mat. Su boobaa nag ñi nga xam ne ñoom ñoo donn yoon, ñoo war a donn yoon wi, war koo téye, te am ay barab yu soree ni Ndindi nekk ci biir dëkk bi, te foofa boo fa demee tey soxla nañ lu mel nii te mënuñ koo am. Ñi nga xam ne mel nañ ni Serigne Ahmadou Badawi ci yoon wi, am xalaat yu mel nii mu am, ñoom itam war nañ yaatal lu mel nii ba gone yi nga xam ne dañu dëkk ci biir dëkk bi, ñu teel leen a gàttandu ci njàngaleem Serigne Touba, teel leen a gàttandu ci xam-xam, ba kenn du mën a ñëw dévier leen. Ndax li Serigne Touba jàngale, li Serigne Touba jàngale, ku ko xam Dootoo soxla dara. Sëriñ Saliou mas na koo wax ay nit yoo xam ne man xam naa ci ñenn, sëñ Moussa Diatara ci la bokkoon, sëñ Habib mu sëñ Modou mu sëñ Ahmadou, sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ci la bokkoon, sëñ Saliou Sylla ci la bokkoon. Da leen waxoon ne leen lii Serigne Touba jàngale, su ngeen demoon ba Siin di ko fa jàngale te jàngalee ko ni ko Serigne Touba jàngalee, ku ngeen ko jàngal dina ko dégg. Waaye am na ñoo xam ne nag lañ ca tàbbal, lañ ca dugal, loola ba Serigne Touba di jàngale boole wu ko ci woon. Loolu nag du man maa ko mën a xeex wala keneen, waaye ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo war a wuutu Serigne Touba, ñoo ko fi nekkal, ñoo doon ay sëtam, ñoo war a taxaw ci loolu. Ndax ñoom suñ wootee nit ñi danañ leen wuy si, suñ laajee danañ leen jox, suñ laajee doomi taalib yi danañ leen jébbal, ndax xam nañ ne ñoom amuñ lu ëpp seen maam Serigne Touba. Kon nag su fekkonte ne ñëpp taxaw nañ taxawaay bii nga xam ne moom la Serigne Ahmadou Badawi taxaw, jàpp nañ ne kon dëkk bi ak gone yi ñu bëree bëri ñoo xam ne tey ci jàng lañ toll, ay sareetu mbaam lañ yor, ñi yor ay sareeti fas, te ñooñu suñu demee 70 ans ñoom ñoo war a nekk magi Touba. Ndax suñu demee 70 at am ay magi Touba yoo xam ne xale yi ay sareeti mbaam la ñuy dawal, ay sareeti fas la ñuy dawal, dañuy emprunté wu, jànguñ xam-xamu àddina, jànguñ xam-xamu diine, jànguñ alquran, jànguñ li fi Serigne Touba bàyyi woon. Su boobaa ñooñu suñ desee murit gi war koo continuer, ban problème la ñuy am? Loolu lépp lu mat a xalaat la, ndax àddina day dox. Su àddina dee dox nag da ngay dox ànd ak moom, doo bàyyi léppi àddina, waaye da ngay jël la am njariñ lépp ci àddina boole ko nag ak li la diine may. Te soo laltaayee diine ak alquran dana la protéger, dana la téye ba lépp loo xamante ne bii dafay tax maanaam dugal la ci loo xam ne loo gëmut la wala bokkutoon ci sa principe bi gëm, loola doo ko def. Kon nag nan fexe ba góorgóorlu bu baax a baax a baax ba lii nga xam ne moom la sëriñ bi woote, ñi nga xam ne ñoo ko wuy si ñëpp wàcc nañ, waaye ñi ko wuy seegut tam nañ xam ne war nañ ko wuy si, ndax njariñ képp la loo xam ne lu jëm si seen njaboot la, jëm si seen bopp. Kon nag sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla ci barkeb sa waajur wa Cheikh Mouhamadoul Fadal. Yéene ji nga am ba taxawal daara ji ñu fiy jàng alquran, di fi jàng xam-xami diine, ñu leen di yar ci njàngalem Serigne Touba, suñ borom kàttanal la ba waxuma ndindi, waaye nga mën koo taxawal ci baali yi Touba yépp. Ndax day barab yoo xam ne dëkk biir dëkk bi sax suñu demee danañ fi fekkee école yu mel nii, école yu Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma, école Al Azhar. Waaye soo demee ci environnement bi li wër dëkk bi, foofa da ngay fekk mu vide, ab barab boo xam ne daanaka gone yi defuñ dara, te barab yooyee dafa mel ni fii xaw a sori dëkk bi. Foofa tam jar na ñu dem, gone ya fa nekk ñu jiim leen a kar, jiim leen a xamal njàngalem Sëñ Tuubaa, jiim leen a jàngal loo xam ne dana tax jot gi ñu amoon war koo def ci lu dul leen amal njariñ, ñu fexe ba def ko ci jàng ak jàngale. Ndax ñaar yooyu rek moo fi indi woon Sëñ Tuubaa, moo ko fi bàyyi. Li may jeexale mooy sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na ci Irwaahu Nadim, Sëriñ Tuubaa mës la bàyyi jàngale lim doon xat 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 diggam ak boroomam, ba nee na bi mu àggee ci moom Sëriñ Tuubaa amul jotug jàngale sax, nit ñi raj-raj loo ñëw fi moom, ba léeg-léeg sax mbooloo mi di ko gaañ. Sëñ Tuubaa def ay barrières yoo xam ne mooy dox digganteem ak nit ñi. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na Sëriñ Tuubaa daana dox ci biir barrières yi di jàngale ay masala, di tomb, di wax ak borom 70 at, borom 100 at. Léegi nag soxna yi xool leen, doon ab murit, dëkk Touba, yaakaar Serigne Touba, ku la gis yaakaar ci yow xam-xam, te yow xamoo nu ñuy jullee, xamoo farata ya, xamoo sunna yi, xamoo nu ñuy woore, xamoo farata yi, xamoo sunna yi, munoo sangu farata, amul dara loo mën def ci sa wàllu diine. Loolu gàcce la, ndax Serigne Touba mboolem ñam yaroon lañ waroon a xam lépp ci diine xamaloon leen ko. Kon nag dafa mel ni ak yaafus mooy bëgg tàbbi boo xam ne kenn ku nekk war ngaa xool lan moo ci sa responsabilité, responsabilité bu nga situé ko ba pare ji mu wut noo ko saafara. Te lii Serigne Ahmadou Badawi def képp moo ko mën a saafara, ndax wax ji doom suñ koy wax Sëñ Touba def na lépp, Sëñ Touba nangam, te jéemu ñoo def dara, day mel duñ am benn solution ci liñ bëgg mu am. Te nag toujours ñu di la yilif, ku ko bañ nag da ngay jéem a am xam-xam, ku bañ toujours ñu lay yilif da ngay jéem a am xam-xam, ndax munoo yilif kenn te amoo xam-xam. Kon pour nga yilif nit, pour nga jiite ko, da ngay fexe ba am xam-xam boo xam ne xam nga ko, waaye ku xamul dara munoo yilif kenn. Kon nag nañ fexe ba xam-xam bi ñu lawal ko, jàngal gone yi, suñ ko defee incha Allah liñ bëgg ci moom danañ ko def. Kon nag sëriñ bi, liggéey bii liggéey bu rëy la, liggéey bu metti la, liggéey bu diis la, waaye ñu ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Fallu mii sa waajur, ci barkeb sa maam Cheikhul Khadim, suñ borom oyofal ko ba nga gën koo mën a yaatal bu wér-wér, ndax xam nañ ne am nga yéene gi, am nga bëgg gi, ndax ku la xam xam na ne xam-xam képp moo la ñor, liggéeyal Sëriñ Touba rek moo la ñor, liggéeyal Sëriñ Fallu rek moo la ñor. Te kuy liggéeyal Sëriñ Touba liggéeyal ko ci ndaw, kuy liggéeyal Sëriñ Touba liggéeyal ko ci jigéen, kuy liggéeyal Sëriñ Touba liggéeyal ko ci xam-xam, yaa ngi def li gën a Sëriñ Touba, ndax ñi yàq ñëpp ci ñooñu képp lañ jëm. Kon nag nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax ba li ñu sëriñ bi wuy woo ñu wuyu ci, te bañ a dugal gone yi nag ay fan génne leen, ndax loolu tam du ñu may résultat, ndax xam-xam tam faaw nga toog fa muñ ba man koo am. Kon sëñ Matar, yéen ñi nga xam ne tam yéen la fi sëriñ bi teg te ngeen doxal liggéey bi, te ñi fi teew ci ngoon ak léegi dégg li gone yi wax ci li jàll, xam nañ ne li tax sëriñ bi teg leen fi matale ngeen ko bu baax a baax. Kon yal na leen ci Yàlla dëgëral, dafa leen ci tawfeex, dafa leen ci am ci barkeb Sëriñ Touba. Xam naa nag li ñu bëggoon wax ci sëñ Fallou tam bari na, waaye temps bi dañu ko may ndax sëriñ bi toog.
Aouzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu taala wa sallama ala Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu Sëriñ Ahmadou Ba, waaye di beral nuyoo mbokki jàngalekat yi fi teew yépp, te liggéeyu daara ji nekk ci seen loxo. Di nuyu kilifa yi fi teew, rawatina inspecteurs yi, Sëriñ Muntaqa ak Sëriñ Cheikh Mbacke, di rafetlu seen teewaay. Waaye di nuyu way juru dongo yi nga xam ne ñoom la seeni njaboot nekk ci barab bi, di nuyu it dongo yi, gone yi seen bopp, di rafetlu lool liggéey bi, di ñaanal Sëriñ Ahmadou sunu borom defal ci ndam, gën koo dëgëral. Wax ne moom lii wàlla ma ab liggéeyama, kon bu ci nekkee dañ ko war a ñaan, waaye wërta yéem kenn, wërta jaaxal kenn. Buñ ko déggoon ci leneen lay jaaxal nit ñi. Lii lañu la doon, moom la xam, ci lañ ko yar. Kon dañ koy ñaanal borom bi dëgëral li mu taxawal fii nag. Mbir la moo xam ne ni ko mbokk yi waxee, royukaay la ci war a doon, ndax ñépp ko war a taxawal. Maam borom dëkk bi sancoon dëkk bi waxoon na ne daara la sancoon: waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Moom daara la doon sanclu. Liggéey su barkeelee nag, lu baax lu ne fu ne mën na ñëw wàll si ca, waaye du tee war nañoo xam cosaanul bërëb bi mooy daara la. Kon ku fi samp daara, jox nga mbir mi borom. Waaye ñëpp maase sant Sëriñ Ahmadu, ñaanal ko. Waaye ñi ko war a gën a sant, gën koo ñaanal, mooy yéen way juri gone yi, ndax sunu borom daf leen a jox ak njaboot, sant leen ngeen fexe ba bu ëllëgee buñ tàbbi sawara. Lu ma tax xam la, ku Yàlla jox njaboot ku ne nee na la bu yowmal qiyaama fexeel mu mucc ci sawara. Yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha annaasu wal xijaara. Fegal leen seen bopp ak seenu njaboot sawara. Nooy fexe ba sa njaboot mucc ci sawara? Yar ko, jàngal ko, xamal ko li mu war a xam lépp. Loolu nag la mel ne Sëriñ Ahmadu ñëw na, yéen féete leen fu am solo, sampal leen daara, andil leen ay jàngalekat. Kon wax naa ne ñépp ko war a sant, waaye rawatina yéen. Ni ngeen koy sant nag, la ca jiitu du rek jërëjëf sëriñ bi. Benn, jël seeni doom andi ci daara ji, li ci war lépp it ngeen di ko def, te xam ne defalu leen ko dara, seen bopp ngeen di defal. Ndax bu jagee, bu ëllëgee yéen la Yàllay gërëm, yéen lay fay. Waaye bu doom yi melee neneen, bu ëllëgee yéen la ñuy topp. Te sunu borom nee na ci alquran kat, bis penc nit dana góorgóorlu lool ci wàllu boppam, ci jaamu Yàlla ak jéem a jubal, waaye sàggane njabootam tax ñu bàyyi ko ba mu nar a dem wuti aljanna, ñi woowaat ko ne kaay taxawal, demagoo. Waqifuhum wa innahum mas'uluun. Loolu jullit bu ne ci war na ko bàyyi xel, te li tax nga mucc ci mooy sa njaboot nga yar leen, jàngal leen. Jamono yi ñu toll nag, jamono jàngale, ni ko mbokk yi waxee léegi. Ku bañ sa doom sànku, ñii këfe këf ko, xamal ko diine te yar ko ci. Su dul loolu, bëccëg lañ koy këf yóbbu te doo ci mën dara. Gis ngeen mbooloo ay xale yoo xam ne lañ leen dugal kenn xamul lu mu doon, ña ngay sonn guddee bëccëg te duñ jariñu tey, duñ jariñu ëllëg, te ay doomi jullit rek lañ. Liy tax ñu mucc ci nag mooy nga indi leen ci daara ju mel nii, taxawu bañ jàngal leen, yar leen. Su boobaa foo leen mën a yóbbati bu ëllëgee, kuñ jaxasool dañ lay soppi, waaye kenn du leen mën a soppi. Te Serigne Touba loolu la liggéeyoon fii ci suuf si, defar fi ay góor Yàlla yoo xam ne ba mu noppee ci ñoom, da leen a tasaare ci réew mi, fu ñu fanaan bu ñu xëyee tàmbali soppi nit ñi. Kon nag bu doomi Cheikh Mamadou Fadal ñëwee fii ci Ndindi, taxawal fi daara ju mel nii, njaboot gi nañu xam ne am nañu sasu. Ku fi réerati wala nga ñàkk jàng, bu ëllëg Yàlla dana la ko laaj te doo am lay. Te nag lu waay may doomam, may ko xam-xam akub yara ko gën. Yonent bi salaam moo wax ne: maa naxala walidun waladahu afdala min adabin xasan. Way jur mayut doomam lu gën yar bu rafet. Yar bu rafet nag kenn mënu ko am ci lu dul keppaarug diine. Te sëriñ bi daaray diine la fi andi, ak xam-xam yi nga xam ne yépp amal na njëriñ nit fii ci àdduna mbaa mu amal ko njëriñ ci àllaaxira. Ba Yàllay jàngloo al yonent bi alayhi salaam, iqra la ko waxoon, waxu ko jàngal leen, waaye looy jàng na nekk bismi rabbik. Kon li am solo mooy li ñuy jàng nañ ko jàng ngir fas ci yéene liggéeyal Yàlla ci diineem ji ak ci jaamam ñi.
Su boobaa mépp njàng am na njëriñ. Waaye na ngeen xam ne fi mu ne nii, cadeau booy jox sa doom ak loo koy wutal, fexeel ba mu am xam-xam kuy boppam, xam Yàlla boromam, waaye mën a jariñ boppam boo léegee fii ci àdduna. Lépp loo koy may, loolu ci gën. Lu dul loolu, bis dana jot du la gis mbaa doo ko gis, mu soxla jariñu te du mën a jariñu. Waaye soo ko xamalee nag, yar ko, jàngal ko, su la gisutul it mën a demal boppam. Kon loolu mooy li ngeen moo tax bàyyi xel. Kon jël doom yi indi leen ci daara yi ñu jàng. Te gone fii ñu toll amul luñ man lu dul jàng. Leneen lu ngeen leen defloo da ngeen leen tooñ. Di leen jàngal togg ak jàngal leen fóot ak yépp baax na xëy na, waaye gone loolu du liggéeyam. Gone gone la, jàng la man, nañ ko jàngal. Su demee ba dëgër nag, ba xam-xam bi sori, leneen luñ koy boole ñu boole ko ci. Yi ci des yépp manis na koo jàng ci 10 fan, 20 fan. Métier ci des yépp, li ci gën a jafe, diir bu gàtt bu nit amee yitte am positif mën na ko ci jàng. Xam-xam nag ay at lay diire. Sëriñ bi nee na lépp nga koy jox mu door la jox tuuti. Xam-xam nanguwul nga di ko bokk. Kon bàyyi gone yi bu tayee ñu jàngal leen, boo liggéey ñu ne toog leen dama leen yónni wala dama aaye, loolu nañu xam ne yaa ngi yàqal sa bopp di yàqal sa doom. Fexeel ba mu am xam-xam ba bu ëllëgee lu ñuy lijjanti ci réew mi bokk ci. Adduna ji ñu dëgmal, àdduna yi ku xamut bokkoo la, ku xamul bokkoo. Kon nag bu ngeen bëggee seen doom bokk, bu ëllëgee lu ñuy lijjanti ñu bokk ci ña koy lijjanti, bu dee ci diine, bu dee ci àdduna, bu dee ci dëkk bi, bu dee ci lu mën a doon, fexe leen ba seen doom yi xam diine te yar leen ci. Su dul loolu, fii ngeen di xëy di jooy naan sama doom ji fi mu dugg ñi ko jëgal ñi ko këf, te fekk yaa ko waroon a yóbbu ca teel, nga sàggane ko ba ay ñeneen këf ko, te du tee bu ëllëg Yàlla laaj la ko, ndax Yàlla ku mu jox doom ku ne yarloo na la ko.
Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi fi teew, ñi ngi yëkkati nuyoo bu tedd bu sell di ko jëmale ci yéen, jëlee ko ci ki nga xam ne mooy kilifa jataay bi te Yàlla dogal mu am ngant ba mënut a ñëw, muy Serigne Moustapha Guèye bi nga xam ne mooy yor mbirum njàng ak njàngale ci département Mbacké bépp, moom lañ ko dénk. Mu bëggoon a ñëw, Yàlla dogal mu am ngant, ma nga Thiès dem fa benn séminaire. Mu waxoon ma ca semaine bële jàll wax boo xam ne da ko feddali lool, ne ma bu bis baa na nga fa teew yaag Serigne Mbacké Dieng mi nga xam ne mooy sama collègue bii toog ci sama wet, ñu bokk nekk ca inspection ba yor mbirum njàngum arab meek njàngum diine mi. Mu ne ñu waxuma la kenn ci yéen teew fa, waaye yéen ñaar ñëpp laa bëgg ngeen teew fa. Man waxoon naa ko ne ko am naa ngànt, waaye mu ne ma déedéet, yow yaay teew ànd ak moom Cheikh Mbacké, ngeen teew yéen ñaar ñëpp, ndax maa fa bëggoon a teewal sama bopp te loolu moo ma ci doy. Kon ñu ngi leen di nuyu ci turam, mu di leen sant ci turam, di jiital ci cant gi kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo fi nekk, te ki nekk ci bopp bi di Sëriñ Ahmad Badawi mii. Xam naa timis si mi ngi jot, kon kàddu yi du mën a gudd. Man samay kàddu daanaka Sëriñ Mbàkke Abdourahman, Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal te dolli ko fan wu gudd, waxaale na li ma bëggoon a wax lépp, da koo wax ba noppi, ndax wax ji benn rek la. Bu waxee rek ñun daanaka mënoon nañoo bañ a wax, ndax kenn la ci nun te moo li mu wax doy na sëkk ci ay lu ñu war a wax. Li may feddali rek te inspecteur gën ci feddali ko mooy di sant Yàlla, sant Sëriñ Fàllu mi nga xam ne moom ngeen di sant tey jii te muy ku jar a sant, ndax xam ngeen ne cant dafa bokk ci li Yàlla digle. Ab jullit bépp xéewal bu ko Yàlla xéewale, la mu war a def lu tuuti lu bari lépp mu santee ko Yàlla, delloo Yàlla cant ga. Te defe naa xéewal gi ñuy sant gi ci ëpp mooy xéewal gi ngeen am yéen, xéewal gi nga xam ne moom la leen Yàlla defal fii. Sëriñ Ahmad Badawi andi ko fii ci Ndindi, andi leen jàngukaay bu mel nii, ngeen jaaxle woon ko lool, tumuranke woon ko lool, mu indi leen ko fii, ngeen fab seenu njaboot di ci jàngal te du ngeen fay dara, fab seen njaboot di ci jàngal te du ngeen fay dara. Barki démb bi ñu fi ñëwee bu yàggut, dañu fee def benn visite boo xam ne dañoo àndoon ak ay gan, ay américain, ñu def visite bay génn te sante gone yi di wàcc. Bi ñuy wàcc génn ci bunt yépp tasaaroo ci àll bi, ma xool leen sama yaram daw. Ma wax sëñ Axma ne ko lii de man yaakaar naa xamuñu dayo bi mu am, école bii dayo bi mu am. Imaginez xale yi génn, ñiy jaar penku, ñiy jaar sowu, ñiy jaar ndeyjoor, ci barab bii ñu nekk, su fi école bii néewutoon fan la ñuy jàngee ci àdduna? Seeni njaboot, seeni parents lan la ñuy daj pour ñu jàng? Ku ca bëgg, ku ca xër ba bëgg sa doom jànge, lan ngay daj pour sa doom jàngi Tuubaa di ñëwaat fii? Loolu lu mat a seetlu la. Kon moom mi nga xam ne Yàlla dimbali na ko, mu xalaatoon loolu bu yàgg, nekk ci di ci sonn, pàkk bii mu fab ko def ko ngir Yàlla, def fi jàngukaay bu mel nii, mënoon koo def leneen. Xam ngeen ne pàkk bii am na leneen lu mën lu dul jàng, mën na lu bari, mu yëkkati ko fab ko def ko ci jàng, tabax fi lu toll nii. Bu leen jàpp ne lii état tabaxu ko fi.
État moo fi indi jàngalekat yi, waaye lii ki ko fi tabax mooy moom mii moo ko fi tabax. Moom mii moo ko fi def ci effort yi boppam, def fa bële nga xam ne bu noppee jigéen ñaa cay jàng, góor ñi jàng fii, jigéen ñi jàng foofa. Ngeen am ko fii ci biir Ndindi, te waa Touba ga ngeen gañ jógee amuñu lu mel noonu ñoom. Ku ci sa doom jàngi day dem ba Ndindi mu jàngi fa, wala mu dem ba Mbakke mu jàngi fa, waaye yéen ngeen nekk ci koñ bii, ku ci sa doom wàcc gàddub saagam dem ndànk jàng daal di dellusiwaat. Loolu lu rëy rëy la loo xam ne seen cant gi cant yëpp a war, waaye yéen yéen a gën a war a sant ñëpp, te yéen a gën a war a sant Sëñ Fallu ñëpp. Loolu kon na ngeen ci am, na ngeen ci yeewu bu baax a baax a baax a baax. Cant gi ngeen bañ koo yemale ci bisub tay bi, waaye saa bu nekk ngeen di sant Yàlla, di sant Sëriñ Touba, waaye di sant Sëriñ Fallou ak Sëriñ Ahmad Badawi bi nga xam ne ci njabootam la bokk te defal leen lu rëy lii nga xam ne moo leen ko defal. Kon loolu lu am solo la. Beneen bi ci des mooy yéen parents yi, lii Sëriñ Mbàkke wax léegi ci doom, kenn ku nekk ci yéen, ñii am nañ ay doom, ñii am nañ benn, ñii am nañ ñaar, ñii am nañ ñett, ñii amuñu sax doom. Te ñëpp Yàlla leen di joxe, kenn ku nekk Yàlla lay jox doom, Yàlla koy xañ ku ko jox. Yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau zukur aw yuzawwijuhum zukuranan wa inaasan wa yaj'alu man yashaau aqiman. Yàlla nee na ñeent yooyu ñëpp maa leen di def. Maay fab nit jox ko doom yu góor kese, fab nit jox ko doom yu jigéen yi kese, fab nit dajaleel ko doom yu góor ak doom yu jigéen mu am ñaar yëpp, fab nit nag joxuma ko dara. Man Yàlla maay def loolu, man la neex may def loolu, kenn defu ko ku dul Yàlla. Kon ku ca Yàlla xéewalee loola nga am ca doom yu góor wala nga am ca doom yu jigéen, responsabilité bala ci Yàlla teg mooy nga jaarale leen ci aw yoon. Te jaarale nga ci aw yoon la cay njëkk nag mooy jàngal leen. Ndax Sëriñ Tuubaa li mu wax ci xasida yi mooy yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu. Yéen ndaw ñi, bu leen am soxla ci lu dul jàng ak njub. Loolu Sëriñ Tuubaa ndaw yi lay wax, waaye mag ñi lay waxal, ndax mag ñi ñooy yóbbu ndaw ji ci école yi, ñooy yóbbu ndaw ji ci jàngukaay yi. Kon mag ñi lay waxal. Kon képp kuy mag, wax boobu ci yow la jëm. Soo amee doom, bu ko defloo dara. Sëriñ Tuubaa daana wax ne gone lu ko waaye defloo lu dul jàngaloo ko da nga koy yàq. Mag lu ko waaye defloo lu dul jaamuloo ko Yàlla da nga koy yàq. Gone jàng dong la man. Kon képp ku ci yor doom, amatuloo benn gant, amatuloo benn droit ci ñàkk ko yóbbu mu jàngi. Ndax bu dee dama doon fay, fayatoo. Dama doon jënd téere, jëndatoo téere. Dama doon jënd big, jëndatoo big. Lépp dañ la koy jox. Te am na ñoo xam ne soxla nañ ko lool te mënuñu ko am. Kon Yàlla defal leen ko loolu, na ngeen ko xam bu baax a baax te sant ci Yàlla. Ca cant Yàlla ga mooy lii Sëriñ Mbàkke wax, bañ a doon nag sant nañ sëriñ bi rek yem ca, waaye fab seeni doom indi ci jàngukaay bi ñu jàng, fab seenu njaboot indi ci jàngukaay bi, la ca war nga xam ne nag yéen a ko war a toggoo, ngeen toggoo ko tamit lu tuuti lool par rapport ak lañ fiy jëlee. Bu boobu wooyee itam ngeen xam ne liñ fiy jàng, tawfiix bi ngeen am yemut ci rek seen doom jàng, waaye li ñëpp bëgg te mënuñu koo am ca yeneen dëkk ya moom ngeen am, mooy sa doom di jàng, waaye di jàng diine, di jàng àdduna. Li mu fiy jàng, am na école yoo xam ne diine képp la ñuy jàngale, am na école yoo xam ne àdduna képp la ñuy jàngale, waaye ñu dajale leen ñaar yëpp ci benn école. Sa doom bu ñëwee fii day jàng alxuraan, di jàng addis, di jàng xasaayit, di jàng lépp loo xam ne ab jullit war na koo jàng, war na koo xam. Bu ca jógee lépp lu jëm ci wàllu àddunaam ñu jàngal ko ko, mu boole ñaar yëpp. Loolu kon Touba gee ñu jógee sax bari na fa ay école yoo xam ne amu fa, ay jàngukaay yoo xam ne amu fa. Kon loolu bu ngeen ko amee war ngeen koo xam bu baax a baax, te kenn bañ a bàyyi sa doom. Bu ubbiteel école yi ñëwee, ñu ne daaw inscrit woon nañ 100, leer na ma ne am na yeneen 100 yu des ca kër yi te ñëwuñu, nañ ñëw. Benn gone bu mu des ca kër ga, benn gone goo xam ne war naa jàng bu mu des ca kër ga, ak intérêt boo ci mën a am, nit ki day xam ne maa ngi maanaam di dencal sa bopp ëllëg. Am na loo mën a jëfandikoo tey de mu gaaw lool, nga fab sa doom yóbbu ko ci mu dawlub sareet, wala nga yóbbu ko mu jaayi caaf, wala nga yóbbu ko mu jaayi galaas, nga cay amus xaalis su tuuti, mel ni dalaa amal njariñ. Waaye suñ demee ba ca kanam, ka yóbbu woon doomam ca école ba dana mujj di jaayloo sa doom jooju galaas, mu ne bu ko jaayloo yorloo sareet. Ka yóbbu woon école am doomam mooy jaayloo sa doom galaas wala bu ko yorloo ab sareet. Kon njariñ lu teew li nga ci am mu tuuti lool, da ngay def sacrifice léegi nag seenu ca ëllëg ju ëpp jooja. Waxuma la Yàlla jang cay am, Yàlla ja bala ngaa wax dara, Yàlla jang cay am. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na képp ku doo yóbbu sa doom ci daara, boro sëriñ bi jàpp ko ne ko alif, ne ko baa, mu ne baa, mu ne siin, mu ne siin, mu ne miim, mu ne miim. Yow mi ko fa yóbbu ak ki nga ko jox mu ne ko jàngal, yéen ak yow waajur wi ak xale bi ak ki koy jàngal, ñoom ñëpp Yàlla musal na leen ci sawara. Saa boo yóbboo sa doom rek am nga ca loolu. Kon loolu yéen ñëpp da ngeen ko xam, te bu déwénee buñ fi dellusiwaatee, cant gi na doon ne dongo yi bari nañ lool ba école bi attanu leen. Benn xale du des ci koñ bi, benn xale du des ci dëkk bi. Képp ku bëgg a jàng rek ñu indi ko mu jàng te bañ ko def loo dara. Loolu la inspecteur waxoon ne naa leen ko wax, di dollee nag sant Sëriñ Ahmadou Badawi bu baax a baax. Sëriñ Ahmadou Badawi kenn mënu koo sant, ndax lii kat bari na ñoo xam ne mën nañ ko wala ñu dàq ko te defuñu ko. Bari na ñoo xam ne it mel nañ ne moom, waaye ña nga soxla woo leneen lu dul lii. Soxla woo doomi jullit yi jàng képp, nga xam ne yow li nga ci am lu mu bari bari mooy sa doom di fi jàng, doomi jàmbur yëpp di fi jàng.
Amoo fi dara lu lool. Te am na ñeneen ñoo xam ne bu doon mën a tey école bi dama ko fiy def, bu weer dee ma fayu leen ku ne 200 wala 400, bu weer dee mu matus lëf ma def ko see paas, mën naa ci loolu. Waaye moom soxlawut loolu lépp, na ji na doomi jullit yi jàng képp moo ko itteel. La baayam doon def ba mu doonee xalifa général, la mu wax mooy: man day sama jaan wàcc na, yéen a ci des, ndax bindal naa leen ab kaamil ngeen di jàng, ma tabaxal leen jumaa ngeen di julli. Bindal naa leen kaamil jàng leen ci, tabaxal naa leen jumaa julli leen ci. Kon kooko jaanam wàcc na. Loolu nag ku soqi koo ci moom, Yàlla dogal nga def lu mel nii, aw ci yoon wu mel nii, lii Sëriñ Mbàkke wax, loolu du kiimaan, du lu ñu war a yéem. Kon rek yaa nga wat ca watiif ga rek nga wat. Kon Yàlla ko Yàlla dimbale, Yàlla ko Yàlla jàppale, Yàlla ko Yàlla guddal fanam, yokk ay mayam ba nga xam ne lii mu mën fii dana ko mën fu ne, ba yëf yi gën a tasaaroo ba ñëpp jot ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.